Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ki ñuy wax Babacar Touré, te mu nekk journaliste. Ay kàddu yu mu jëm le ci ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr, Tahirou Sarr mu sell mi. Yaakaar naa ko xam turu arab bi Tahirou Sarr dëgg-dëgg, Tahirou Sarr mu sell mi mën nga ko wax te doo ci am benn bàkkaar nag. Dama dégg moom mi mu wax loo xamante ni en tant que journaliste ma xaw a am kersa lool ci sunum réew, ndax parce que da ngay xool ne dëgg-dëgg ñin fi wooy ay journaliste ñëpp, koo ci mën a joxañ baaraam, néew ma ñëpp la de, waaye koo ci mën a joxal baaraam jéngul jéngalut ay waxam. Maanaam loolu da ngay wax ne ndax mën naa am, xaw na mën a am fii ci Sénégal, ci góor ci jigéen, koo gis rek daanaka néew na ci lool. Bëgguma généraliser, mais néew na ci lool, surtout nag ci jamono bi nga xam ne moom ku nekk xam ne Ousmane Sonko li ko Yàlla may ci boo commentaire ci waxam wala nga wax fi la nit ñenn ñi di teg. Waaye ànd ak loolu lépp amut solo. Fi la nit ñi teg amut solo, fi la Yàlla teg rek mooy am solo, te fi la Yàlla teg mooy fi dëgg nekk. Kon kuy wax rek na nga ciy bàyyiwaale xel bu baax dëgg, ndax li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Dama jàpp ne ku mel ni Tahirou Sarr di ab xale boo xamante ni dafa jóg ngir di politique, politique lu benn réew wala benn dëkk lu dul Sénégal lay politigal ngir mu jëm ca kanam, ni ko ñëpp homme politique yi jaare ca Senghor, Ablaye Wade, Abdou Diouf, Macky Sall ba ci Bassirou Diomaye ak ñeneen ñiñ fiy tudd ñëpp, ni na amee droit pour politique pour defar réew mi ni la ko amee. Kooku nag bu demee ba jamono mu wàññeeku, xelam nekk ci politique, mu nekk nag di politique, di sulli ay procès wala ay débat wala mu indi ay idées yoo xamante ni ñu njëkkoon mësuñu cee wax, moom mu dikk di ci wax. Loolu faaw mu def benn polémique ci noppi nit ñi, ndax nit ñi ñaare boo leen indilee lu nu xamut duñ ca jéem a gëstu ji ngir xam ko, waaye dañ koy weddi, ndax loolu lan gis ne moo gën a doon lu woyof ci ñoom. Ñoom lu nu xamut dañ koy weddi. Loolu moom loolu bokk na ci nit ñi ñu ci ëpp noonu la ñuy def. Au lieu ñu dem gëstu ji li muy wax lan la, lu nekk ci biir, lan mooy kii bi, nga mën koo boo dikkee mën a argumenté. Ñu boroom xam-xam yi nga xam ne daan gëstu sax, boo daan wax ci benn langage boo xam ne langage boobu déggunu ko, da leen di jaral ñu dem jàngi langage boobu ba xam yow li ngay wax nan la tëddee, ndax dëgg la wala du dëgg. Mais tamit sa journaliste boo xamante ni dëgg-dëgg ak fi nu toll ci ñoom ci journaliste, nga yëg ne danoo far di wax wax joo xamante ni wax ju xaw a doyadi la, joo xamante ni ndax ju doyadi la. Ndax dama jàpp ne Babacar Touré mi ab journaliste la, dafa war di informer, di jooyanti, di jubbanti. Loolu wooy kii wax jub, jubal, jubbanti. Mais nit doo ko opposé koo xamante ni yow doo politicien, ab journaliste nga. Léegi kay boo bëggee doon ab politicien, su mil mbubbam journaliste mi, ni ko Abdou Latif Coulibaly defe woon, ñeneen def ko, ñeneen def ko. Mais bëgg a doon ab journaliste boobu da nga far fenn, te far foofu nga far yow en tant que ku mel ni Tahirou Sarr, discours bi mu porté, discours bi war a woon a yëgee ci Sonko ne discours bi baaxut wala kii am. Dafa am ci nit ñoo xamante ni bu Sonko ne baax na ñu ne baax na, bu nee bon na ñu ne bon na, au lieu ñu vérifier sax. Mais loolu comme kilifa gi nee na baaxul rek, baaxul lañ koy tudde, nee na baax na, baax na, donte baaxul. Loolu nag jàpp naa ñëpp warunoo doxe noonu sax, wantuma la kuy ab journaliste dem jàng ba dikk. Waaye ànd ak loolu lépp nag, lii da ngay gis rek métier mi nin ko detteele, nin ko wàccee. Du Du ñoom ñoo ko, nit ñi ñoo wàcce métier mi, mais ñoom ñi ci nekk ñoo wàcce métier mi decceel ko. Moo tax ku ciy jooy na nga jooy sa bopp rek, bul jooy kenn ne moo la teg li lay dal. Dama xam ne Babacar Touré li mu fi wax ci ay kii yoo xamante ni wax na ne Tahirou Sarr comme dafa tukki 13 ans, bu fekkoon ku am benn kii la dana indi, dana tekki, mën a indi dara wala dara, waaye tukki 13 ans te andi wa dara, loolu lu xaw a kii, loolu mbirum Yàlla la. Am na ñu tukki ñoo xamante ni waxuma la tekki, waaye dañ faa lang sax, waaye moom dellu si na ngir xeexal réewam, langu fa. Tekki nag nekkut ci loxol Bougane Gueye ni ko naa tekki jot na, nekkut ci sa loxo, waaye loxol Yàlla ci la nekk, loxol Yàlla ci la nekk. Te yàpp naa ne kenn du xool Tahirou di ko xool di ko yërëm di ko yéene ab sarax. Te jàpp naa ne sax wax dëgg Yàlla tekki ne fi ñu toll, ndax tekki mooy nga dem ba nga doon sujet ci journaliste yi, ci politiciens yi, nga xam ne jàpp nañ ne fi nu toll yow buñ la bàyyee da nga këpp yelwaani mag. Ñu ne kon yow bala nga këpp yelwaani mag, ñu këpp yelwaani gone moo gën. Mais loolu nga jóg àgg na ci ba ne bi Tahirou di wax ak Ousmane, te Tahirou moom sañ naa wax ak Ousmane Sonko, ndax Ousmane moo ne Tahirou nangam, même bu tudd turam ñëpp wax ji moom kenn ko askane la xam na, même bu tudd turam xam na ne su Tahirou la ko gi. Tahirou ne man ñeme naa ko ci débat, ñu débat télé bu ko neex ak heure bi ko neex. Mais sëñ bi yow nga dikk ne Ousmane moom Tahirou moom ñeme naa ko ci débat bu mu débat ak Ousmane Sonko, man lay débat télé bu ko neex, TFM, Walfadjri, kër dof yi. Loolu moo gën a gàcce woo ci wax ji sax, loolu da ciy rusulu. Kër dof yi Bougane moo ko moom, bu fekkee noonu moom nga jàppee kër dof yi, kooku dafa tekki, ndax koo xam ne dem na ba umbi ab organam ba di ci liggéey ba embauché ci ay nangami nit, kooku jàpp naa bu dee dof yi tamit Sénégal bu nu barile woon dof yoo xamante ni danañ fexe ba ndaw ñi am liggéey, jigéen ñenn ñi am liggéey, jàpp naa boobu dof dina ku ko fat sa kër di nga am foo ko xalaata dugal ko bokkut ak. Moo tax wax yenn yi nga xam ne dafa war a jóg, yooyu politiciens yi sax war nañ koo rus lu waxantu la ab journaliste dem ba naa kër dof yi, te yow ki ngay joxoñ kër dof yi mooy sa benn confrère. Lu tax nga koy wax kër dof yi mooy dafa àndut ak diw sàngam di politique. Lii dafa xaw a ruslu sax, vraiment dafa ruslu. Journaliste yi war na noo toog ñu waxaat ci seen bopp, bàyyi nit ñi, nanu bàyyi nit ñi xool ñoom ci seen bopp, ndax waxuma la ñu wax ci seen bopp, waaye tàmbalee ci seen weyi tànk sax jëm ci kaw. Man maay kan? Ndax métier mi lan laa ko delloo? Teral gi ma teral ba nit ñi xam ma, société bi di ma topp, nit ñi di ma kii, man laa lan laa delloo métier mi? Lan la ma métier mi defal? Mooy métier mi damaa fexe ba ñëpp xam ma. 18 000, nu mu tudd ni di 18 millions habitants yi fi nekk, 18 millions yi ñu fexe ba man bokk naa ci ñin fi gën a xam, ñi fi réew mi gën a xam. Loolu sëñ bi teraanga la. Amoo looy dettal lu dul da ngay dem di xeex benn waaye boo xam ne ab politicien la, di xale bu ndaw, yow yaa ko mag sax, mu jóg moom ngir sporté yi. Lu la teewoon avant Ousmane Sonko di wax ne lii baaxul, yow yéen a ko waroon a corriger, ah yéen a ko waroon a corriger. Dem ba àgg ci Cheikh Yérim mi mu wax ne ci ñoom lay référence, dañ koy bindal, nga ne Cheikh Yérim du royukaay. Dëgg la, loolu mën naa nekk, mën naa bañ a doon sa royukaay, te bul wax ne du royukaay. Cheikh Yérim mën naa bañ a doon royukaayu Babacar Touré mi, mën naa doon royukaay, ndax bàyyib jàmbur la, magu jàmbur la, rakku jàmbur la. Jàpp naa ne am na ñoom dañ koy puugare woo, bul wax ne du royukaay. Ba ab kiyaale ci sax ku mel ni Idrissa Seck. Idrissa Seck Yàlla moo deful sens rek ci mu yor réew mi, mais amul ku ko yor, ku ko gën a yor am xel, ku ko gën a mën a yor réew mi amul. Yàlla mooy def ay sens ak ñàkk sens. Ñi ko war a yor Yàlla daf leen a bindoon bu yàgg, ba xalima ga wow na, ba xalima ga fend na, daaja wow na, kenn mënatu koo gome, mun na ko effacer. Idi xañ na Yàlla da ko cee boole wut laay jàpp rek, waaye Idi moom jàpp naa ne waru ku ko gën a mën a yor réew mi amul. Ngeen gis fi yeneen yu garaaw. Abbas Fall mi li mu wax Dakar, loolu lu ko gën a garaaw amul. Bu subaa na ngeen jël ay jaasi, na ngeen jël ay paaka, ngeen indaale ko. Loolu sëñ bi, loolu sëñ bi bu ñu ko toppoon heure bi danaa Sénégal beneen ban Sénégal moo fi nekkoon, danaa ban Sénégal. Yéen journaliste yëpp ngeen toog kii, jàpp naa ne génnee ñi fi dëkkut cosaanoo woo fi, bu fekkee idée boobu la Tahirou Sarr am, loolu moo gën a yell Ñi fi dëkk nga jël ay jaasi ne nañ ko jëmale ci ñoom, ay paaka nañ ko jëmale. Loolu sëñ bi histoire dina ko nettalil kii, histoire dina nettali ndax lii bi ko Abbas Fall di wax ñan ñoo ko fekke, ndax journaliste yi def nañ ci benn gëstu, ndax ñoom seet nañ ba xam Tahirou mi kii Abbas Fall mi doon wax lii ndax mi ngi ak sagom bi mu koy wax, ndax mi ngi ak sagom, ndax léppam ñëw na, ndax itamit responsabilité, ndax ku mel nii war nañ koo dénk benn responsabilité loo xam ne dan naa ci état la jëm. Ah, koo xam ne da ngay wut faloo goo falu gu baax sax nga ne jël leen paaka, jël leen jaasi. Kilifa dëgg xam nga fan lañ koy xamee? Mooy bu meree muus, bu tiitee ànd ak sagom. Yooyu bokk na ci màndarga yu ñuy xamee kilifa. Mais boo meree wax loo xam ne bu subaa nga génnaat, ñaata ñoo ko fi def? Kii mii nu mu tuddati, Barthélemy Dias, saaga yim saaga woon fee dikk na fii di ko tuubaat, di wax ne maa ngi jéggulu ci saaga yi. Loolu xam nañ ne sëñ bi kii maan la. Ousmane Sonko waxoon ne bu kii dañuy dem baaw baab génne ji ko duma ko, mais génnaat na ca ndax xam na ne daa génn waxaat jeneen wax ju bokkut ak boobu, nan dox jàmm, nan leen fexe ba jàmm am. Yu mel nii la ñuy xaar ci journaliste yi, nan lañ koy commentaire, nan la ñuy delloo si nit ñi, lan la ñuy kii. Waaw, yii la ñuy xaar, mais xaaruñu ci ab journaliste mu nekk ab journaliste, nekk opposant, bokk ci benn kii, wala bokk soit da nga war a wax ne dama bokk ci diw sàngam. Fi ñu toll ñun ñii di wax ñépp, kuy wax rek nit ñi ñiy wax sax ñoo la gën a muus, xam nañ fi nga bokk, xam nañ fi nga jëlee wax ji, xam nañ fi nga jëmee wax ji. Mais nag man jàpp naa ne Tahirou Sarr mu wax dëgg Yàlla, man discours am bi damay yëg ne discours la boo xamante ni li ma waxoon rek, Tahirou moom booy mu xam ne moom Yàlla am na lu mu teg ci loxoom de, am na lu nekk ci loxoom loo xamante ni war na koo jël. Loolu nag toog tëdd ci sa lal du ko maye, toog du la ko may. Xuuxi tamit buñ la nee xuux nga delloo, wala nga daw, wala nga réciter, wala nga deltu ginnaaw. Yooyu wax na ne tamit ku ànd ak moom yàgg-yàgg dalay war. Loolu moom xañ na moo koy xam, man xaw ma ko, keneen ñeneen ñi ñoo ko xam, xañ na da koo war. Yooyu yëpp daal jaax naa ne jëru ko woon di politique, di dugg ci vie privée jàmbur, di jéem a effacer nit wala nangam. Mbir mi nekkut ci loxol kenn, loxol Yàlla la nekk. Ku tàllal Yàlla jox la, la tolloog yow faaw Yàlla jox la. Yow sa niveau daa toll rek ci na journaliste lay doon, mais sa niveau xalaatut ëllëg si biir war na maa jël réew mi, ëllëg si biir war na maa bokk ci ñuy jiite. Waaye sa loxo, sa mébét ak sa xalaat, sa wiisu moom daa nekk ci rek naa commentéeral nit ndax ma am fu lu ma jural. Maanaam yow bu doon sa waxi bopp sax joo xamante ni yow yaa ko inventé, yaa taxaw risque jël wax jooju posé ko candidat yi ñu ne waaw, waaye yow waxi jàmbur ci ngay commentaire ngir nga am ci loo terloo. Loolu nag sëñ bi jàpp naa ne wax dëgg Yàlla lu ko gën a doy di bàyyi ma yi sax, yaakaar naa ne ñoom dañuy góorgóorlu bu bët setee ñu dem wuti luñ lekk, dinañ def am tàgg moo xam ne dinañ fa mën a tëdd ngir fanaan fa, wéer fa seen ak wet, bu bët setee ñu jóg doxi seeni soxla, te teewul Yàlla di leen wërsëgal nag. Waaw, dañoo wàkkiirlu ci Yàlla. Xaw ma kéwali la, waaye kéwalu moom wàkkiilu la waroon a doon, wàkkiilu ci Yàlla. Waaye nag kéwalu moom xaw ma lu mu doon baat bi, waaye wàkkiilu ci Yàlla daal moo gënoon wóor. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.